Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina wa habibina wa qudwatina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Okki gannaaw sant borom bi azza wa jal, julli ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam, la yelloon tey mooy mbokk mi Lamin mu nekkoon ci yeggali woon ci sharh ahadis yi ñu dajale ci kitaabu tawxid. Yàlla def moom ngant, ñu fas yéene incha allah ngir neenal waxtu bi yeggali alqiraa ci matnul arbain annawawiya. Kon ñu ngi taxawoon ci alxadis 14eel bi. Naqra tey incha allah biiznillah alxadisu alxaamisa ashara, 15eel bi. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut, wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyukrim dayfahu. Wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyukrim jaarahu, wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyukrim dayfahu. Rawahu al-Buxaari wa Muslim. Hada al-xadis, mbokki, dafa bokk ci ahadis yi nga xamante ne dafa yell lu ñu wax ci kuy sàkku xam-xam, waaye ci bépp jullit, ci mu daldi koy def teg ci kanamam, mu nekk yoon bi nga xamante ne ci lay dox ngir ay njàngale yu rëy ak ay xeetu gindeeku yu am solo yi nga xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi ciy gindi. Ci loolu lañ yonent bi waxee alayhi salaatu wasalaam: képp ku gëm Yàlla ak bés bi mujj, na nga wax yiw wala nga noppi, na nga wax lu baax wala nga noppi. Képp ku gëm tamit Yàlla ak bés bi mujj, na nga teral sa dëkkandoo, noonu tamit na nga teral sa gan. هذا الحديث فيه بيان بعض خصال الإيمان، لأن الإيمان له خصال وله شعب كثيرة، وكل أعمال الخير وكل الطاعات والقربات وكلها من الإيمان، لأن الإيمان قول باللسان واعتقاد بالقلب وعمل بالجوارح. فالأعمال سواء كانت من أعمال القلوب كالخوف والخشية والرغبة والرهبة، أو من أعمال الجوارح كالصلاة والصيام والحج والصدقة وغير ذلك، كلها من حقيقة الإيمان داخلة فيه. وفي هذا الحديث بيان شيء منها. Xadis bi dafa ñëw di leeral lenn ci ay melokaanu màndargay ngëm, ngir al iman, ngëm dafa am ay màndarga yu bare, am ay banqaas tamit yu bare. Bépp jëfu yiw, bépp jëf boo xamante ne yiw la, bépp topp Yàlla, lépp lu nit di def di ci sàkku jege Yàlla, loolu dafa bokk ci gëm. Loolu dafay dugg ci iman. Ngir la Li anna al iman qawl wa atiqaad wa amal. Ngir iman ngëm wax la, pas-pas la, waaye tamit jëf la. Ay jëf la, moo xam jëf yu jëfu xol la, mel ni ragal Yàlla, toroxlul Yàlla, xemem la nekk fa Yàlla, wala ay jëf julli, woor, aj, saraxe yu mel ni loolu. Hada al xadis, mbokk yi, dafa ñëw di tudd màndarga ay ngëm. Waaye yan màndarga ngëm? Al mutaalliqa bi kamalihi alwaajib, al mutaalliqa bi kamalihi alwaajib, màndargay ngëm yi nga xamante ne dafay aju ci lu war ci ngëm bu mat. Ngëm bu mat, maanaam jëf yi muy wax nii yuy wone lan la? Ngëm bu mat, ngëm bu mat. Amal al iman yi ñu tudd fii ñaar la. Ngir amal jëf yi nga xamante ne jëfu ngëm la, benn mu dellu ci xuquuq Yàlla, ci àqu Yàlla. Benn imma mu dellu ci àqu Yàlla, amal al iman, imma mu dellu ci àqu Yàlla, wa imma mu dellu ci àqu jaam. Loolu tax hada al xadis xaaj ko ñaar. Man kaana yuminu billahi falyaqul xayran aw liyasmut. Loolu min xaqillahi jalla wa ala, loolu aqu Yàlla, loolu ci aqu Yàlla la jëm. Amal iman yi nga xamante ne moom min xaqillahi jalla wa ala. Fal yukrim Jaara, fal yukrim dayfa, loolu min xaqil ibad, dafa bokk ci àq yi nga xamante ne jaam yi ñoom ñoo ko moom, seen biir la. Ci loolu mu ne la yonent bi wax képp ku gëm Yàlla ak bés bi mujj, lan la ci tudd? Amal xam ne ni arkaan al iman du ñaar, sitta la. Fii ñaar la fi tudd: al iman billah ak al iman bil yawmil axir. Man kaana yuminu billah wal yawmil axir. Loolu tax mu ne al asl huwa al iman billah. Loolu mooy asl iman wala arkaan iman sitta. Bi ci gën a am solo, bi ci gën a ràññeetliku, bi ci jiitu mooy al iman billah, moo yóbbaale lan juróom yi def yépp. Al asl huwa al imaanu billah azza wa jalla wal iman bil yawmil axir. Mu ne alladi huwa al ba'th wan nushur yawm al qiyama, li anna man amana bil ba'th fa innahu yasta'iddu lah, wa mujarradu al iman bil ba'th duna al isti'dad lah la yufidu shay'an, bal la budda an yasta'idda al Abdu lil ba'th fa yukthir min al hasanat wa yatub an as-sayyi'at qabla an yamut wa yub'ath. Lay asl, lay cosaan mooy al iman billah, nit ku gëm Yàlla. Bés bi mujj nag mooy ban bés? Mooy dekki yowmal qiyam. Ngir képp koo xamante ne amana bil baas, kul man amana bil baas imaanan saxiixan fala budd an yastaidda la. Képp ku gëm dekki dëgg dëgg gëm, kooku mënta ñàkk mu daal di koy waajalal, te mënta ñàkk mu daal di koy waajalal. Amma gëm ni dekki am na nii rek, gëm ni dekki am na fekk doo ko waajalal dara, loolu du jëriñ boromam dara. Loolu du jëriñ boromam dara. Tax nit bu gëmee ni bés dana ñëw, bés ci bés yi, sa yaqumu bayna yaday ar-rabb, dana taxaw ci kanamu Yàlla, sawfa yuxaasab, dinañ ko xisaab ci mbir yu ndaw yi ak yu mag yëpp. Loolu mënta ñàkk mu indil nit ki leen asar ci dundam. Loolu laa budd mu indil doomu aadama yi lan asar, ay jeexint. Looloo tax doomu aadama yi tey ji tey boo xoolee seen dund, doomu aadama yi tey ji tey boo xoolee seen dund, dafay donte waxuñu ko seen làmmiñ, waaye seeni tasarrufaat, seeni mbir, seeni dem, seen dikk, lu muy wone mooy la baas amul, dekki amul, wala shay, dara amul. Parce que insaan boo xamante ne moom ay guddeem ak bëccëgam yépp Yàlla amu ci place. Ay guddeem ay bëccëgam yépp Yàlla amu ci place. Laa yusalli, du yitte julli, du julli, du woor, yittewul benn jëf ju baax. Kooku imma aslan gëmul dekki am na, wala gëm na ni dekki am na, waaye da koo gëm ci sifa, ci manara, ci anam bi nga xamante anam bu dëng la. Waaye doomu aadama bu gëmee albaas dëgg-dëgg dekki, dëgg-dëgg gëm, mënta ñàkk loolu am asar, mënta ñàkk loolu am asar ci dundam. Waaw, moo tax mu ne hada huwa zikri al iman bil yawm al axir ma al iman billahi azza wa jal, wa illa farkaanu al iman sitta kama huwa ma'lum, waxoon nañ ko sax. Wa axiruha al iman bil ba'th, lakinahu zakarahu ma al iman billah ta'kidan lahu, li anna al insan ida amana annahu sayub'ath wa sayuhasab yujaza, fa innahu yahtam wa yasta'id wa yuqim bi baqiyati arkan islam wa ghayriha min alwajibat wa yajtanib almuharramat. Mooy doomu aadama bu gëmee dëgg-dëgg moom dina dekki, dana fa dafay dana dekki, ñu daal di koy régler, daal di koy fay. Mënta ñàkk mu daal di yittewoo waajal loolu. Da nga ko gis nag jamono jooju muy daal di taxawal di jëf la def ci ponki lislaam, ci ay ponk, ci ay farata, ci def ko, waaye tamit ci bàyyi lépp la nga xamante ne moom lu xaraam. Man amana billah wal yawmil axir, lan la war a ci yan xisaal la war a yóbbee doomu aadama ku gëm al iman billah dëgg dëgg gëm wal yawmil axir, ban xos la mooy jiitu ci Yonent bi tudd? Fal yaqul xayran aw liyasmut. Fal yaqul xayran, na wax xayran lu baax, aw liyasmut, wala mu noppi, wala mu noppi. Comme mu ne fa inna al iman billahi wal yawmil axir wal istidaad lahu an yaqul al abd xayran aw liyasmut. Kon gis nga dafa bokk ci waajal man amana billah, forcé mu daal di lan gëm al iman bil yawmil axir, mu xam ni moom dana dekki, dinañ ko régler. Waaye bokk na ci nu muy waajalee dekki boobu ak régler boobu, an yaqula xayran aw liyasmut, mu wax, muy wax lu baax wala mu noppi. Fa inna Allaha subhanahu xalaqa hada al lisan fi hada al insan wa allamahu an nutq wal bayan ni'matan minhu subhanahu wa ta'ala, wa lam yaj'alhu min al jawamid allati la tantiq aw min al bahaim aw min as-summ wal bukm al mu'attalina an al kalam, bal manna Allahu ta'ala alayhi bi hada an nutq wa hada al lisan. Borom bi azza wa jal dafa bind doomu aadama, waaye mu def ci moom làmmiñ, mu def ci moom làmmiñ, mu jàngal doomu aadama làmmiñ boobu wax ak mën a leeral. Loolu nag xéewal la, wax ni'ma, xéewal bu mag la. Ngir am nañu mënul wax, ni'ma. Loo tax mu ne làmmiñ Yàlla defu ko comme yeneen cër yi, yeneen cër yi nga xamante ne tey jii tey munul exprimer wu, munul wax, nopp, tànk, baaraam, làmmiñ, peut-être ay yeneen cër la comme làmmiñ mu nekkee cër, waaye la làmmiñ mën ci lan, ci bayaan, ci nutq ak bayaan, yeneen cër yi mënuñu ko. Bàyyi may tamit am nañ làmmiñ comme ni nga amee làmmiñ. Fal bahaim tamit am nañ làmmiñ comme ñun ni ñu amee làmmiñ, waaye wax boobu bàyyi may mënuñu ko, déedéet. Doomu aadama la ko Yàlla xéewal. Wa hada lisaan silaaxun zu haddayni. Làmmiñ bii nag silaax zu haddayni mooy paaka ñaari boor la. Làmmiñ paaka ñaari boor. Loo tax mu ne in istaamaltahu fi lxayr jana laka xayran wa asmara laka xayran, wa in istaamaltahu fi lchar jana alayka charran wa isman, wa dalika bi xasabi ma tantiqu bih. Wa li ahamiyati alkalam wakkala allahu subhanahu wa taala malakayn an alyamin walshimal mulazimayni lahu yaktubaani Ma yaqulu. Qala taala: ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Làmmiñ bi mu ne ñu paaka ñaari boor, ñaari wet yépp ay dagg. Waaw, ñaari wet yépp ay dagg. Boo ko jëfandikoo ci lu baax, nga jëlee ci lu baax, wittee ci lu baax. Boo ko jëfandikoo ci lu bon, nga jëlee ci lu bon, wittee ci lu bon. Ngir am solo wax, mu ne moo tax borom bi azza wa jal mu daldi defal doomu aadama ñaari malaaka yi nga xamante ne ñoom dañ koy topp, kenn ki nekk ndeyjooram, kenn ki càmmoñ. Yaktubaani maa yaquul, ñuy bind lépp lu muy wax, ñu bàyyi dara. Looloo tax mu ne kama qala taala ci aaya bi: maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Looloo tax ajma as-salaf, looloo tax Ibn Rajab rahimahullah mu ne ajma as-salaf, ni salaf dañoo dëppoo ni Yàlla defal na doomu aadama nekk ñaari malaaka yu koy topp, kenn ci ndeyjoor, kenn ci càmmoñ. Kii nekk ndeyjoor di bind alxasanaat, ijma la, kii nekk ci ndeyjoor di bind jëf yu baax yi, kii nekk càmmoñ di bind lan? Jëf yu bon. Loolu la Yàlla wax: maa yalfidu min qawlin. Qawl bépp mooy léegi salaf jamono bi ñu dëppoowee ni doomu aadama mu nekk malaaka yi ngi koy topp di bind xayr ak di bind sar. Ixtalafu nag, wuute nañ ngir lépp lu doomu aadama génne ci gémmiñam, ndax duñ koy bind wala duñ ko bind, ndax duñ koy bind wax, ndax duñ koy bind. Ngir am na loo xamante ne moom xayr mahd, am loo xamante ne xasana, char mahd. Am na léeg-léeg ay baat yi nekk ci diggante bi. Waaw, léeg-léeg du leer pour nga dugal ko fii, du leer pour nga dugal ko fële. Baat yooyu fan lay dugg? Waaw, ñeent ci saxaaba yi ko mel Ibnu Abbas ak ñeneen ñu du ñoom ak ñeneen ñu du moom, duñu wax ni lépp lu ñuy bind dara dañ ko bàyyi. Jëf yu baax yi ñu koy bind, ba wax bi muy wax, lekk naa, jóg naa, dem naa, dox naa, yépp yooyu dañ koy bind. Topp ñu ne yowmul xamiis ñu daldi dajale nag jëf yooyu yëpp, ñu daldi ci seppi la nekk yiw, ñu bàyyi la nekk, seppi yiw yi, seppi baax yi, ya nekk ci diggante yi nga xamante ne duggul fi, duggul fi, ñu daldi koy dindi. Xoolu ñu ne ci loolu la loolu tax Yàlla mu ne: yamxu llahu ma yashaau wa yuthbit, wa yuthbit. Ci loolu la Yaxya ibn Kathir di la Ibn Rajab di tuxal ci téeréem, dafay nettali mu ne salaf du ñu wax, duñ doon du ñuy nettali ab nettali nii am na waajoo xamante ne dafa waroon mbaamam, muy mu dafa war mbaamam, war mbaamam, jékki-jékki mbaam bi daal di faq, mbaam bi daal di mel ni lu faqastalu. Mu ne taifal ximaar, ne mbaam mi de Yàlla na alko. Waaw, bi mu waxee loolu, almalak, ñu ne almalak, malaaka bi nga xamante ne moom mooy bindal xasanaat, mu ne keneen ki: uktubha fa innaha sayyi'a, bindal loolu, loolu jëf lu bon. Wala ma kii di bind as-sayyi'aat, mu ne mbokkam bi: uktubha fa innaha xasana. Waaw, ku nekk ci ñoom ñaar ne bindal. Fa awxa Allahu jalla wa ala ila al malak alladi fi shimal, Yàlla daal di wax malaaka bi nga xamante ne moom moo nekk ndeyjoor lépp, wala Yàlla wax malaaka bi nga xamante ne moom mooy bind yu bon yi, mu ne ko lépp la nga xamante ne sa mbokk mi bind ko, bind ko yow. Bi maanaa kii nga xamante ne moom mooy bind lan yu baax yi, lépp lu mu bindul bindal. Ci loolu la ñuy wax tey ji tey, kon lépp lay bind moom. Léegi ban faayida moo nekk léegi ci haadal malak muy bind yooyu yi nga xamante ne mu ngi ci dëgg dëgg dëgg, leerewul fii, leerewul fii? Pourtant ñu koy bind ci sayyi'aat. Lima lan moo tax Ibn Rajab mu ne imma duñ koy bind fii, duñ koy bind benn, waaye Doomu aadama ida jtanaba al kabair, bu nekkee al kabair, bàkkaar yi mag yi bàyyi na ko, yooyu duñ koy lan? In tajtanibu kabair ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Bi maanaam yu ndaw yi yooyu noonu léegi après duñ koy lan? Duñ koy far, duñ koy bàyyi. Waaye doomu aadama waa Ibn Rajab mu ne nit ki ba léegi perte na de. Ngir lan? Ngir temps boobu mu waxoon, temps boobu mu passé woon ci dundam ci wax kàddu yi nga xamante ne bind nañ ko ci ay sayyi'aat, topp ñu daal di ko koy effacer. Ba léegi loolu perte la ci moom ëllëg yawmal qiyaam. Ngir lan? Ngir temps boobu mënoon na ko passé ci, mënoon na ko def wax ko ci leneen la nga xamante ne dinañ ko ci bindal ay xasanaat. Kon perte am na. Waaw, maanaam temps boobu daan na koy jëfandikoo ci lan? Perte na temps boobu bi maanaam. Waaw. Mooy yaktubaani lahu, la mu ne sawaun kaana taatan aw maasiya aw hatta al mubaax, moo ne hatta al mubaax. Moo tax mu ne fal aaya ammatun tashmalu jami ma yalfidu bihi al abd, fa hada al kalam alladi yasduru minhu, yasduru mink yuktab wa yuxsa alayk. Loolu tax mu ne aaya bi lépp lay bàyyi ngir la Yàlla wax, loolu dafay labal yëpp. Ma yalfidu min qawlin, min qawlin nakira la fii siyaaqi lan nafi, dafay am la, mooy lépp la malaaka yi di ñuy bind, lépp lu ñuy bind, dañuy bàyyi dara. In kaana sharran asmara laka sharran, wa in kaana xayran asmara laka xayran wa bir, wa in kaana sharran asmara laka sharran wa uquba. Mbaax la nga jëlee ci mbaax ak yiw, ay la nga jëlee ci lu bon ak mbugal. Kon mu ne doomu aadama la gën dangereux ci moom mooy làmmiñam. Wa lihada qala sallallahu alayhi wa sallam, xadis dina ñëw ci kanam, wa hal yakubbu nnaas ala wujuhihim aw ala manaxirihim fi nnaar illa xasaid alsinatihim. Maanaam yowmal qiyaama nit ñi dinañ leen dugal biir safara, dëpp leen di wëlbati biir safara seen bakken yi ak seen kanam yi, lu dul seen góobi ci làmmiñ, lu dul lu ñu góobee seen làmmiñ yi. Looloo tax Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu doon na wax, doon na téye làmmiñam, doon na nit ñi doon nañ ko gis léeg-léeg yumsiku lisaana, day téye làmmiñam di wax: hada ma awradani almawarid, hada ma awradani almawarid. Maanaam làmmiñ bi mooy rootukaay, mooy rootukaay. Waaw, maanaam ca lay roote. Waaw, ca nit ki làmmiñ, nit ki sa làmmiñ ca ngay rootee ci lu baax, ca ngay rootee lu baax, ca ngay rootee tamit safaan. Waaw. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu doon na wax mu ne: man kasura kalaamuhu kasura saqatuhu, wa man kasura saqatuhu kasurat zunubuhu, wa man kasurat zunubuhu annaaru awla bihi. Mu ne képp ku bëre wax, képp ku bëre wax, bëre lu muy tar, lu muy daanu, bi maanaam lu muy wax wax naka sudul noonu. Waaw, képp ku bëre wax, bëre dana bëre lu muy daanu ci wax. Képp ku bëre lu muy daanu ci wax, bëre lan? Bëre bàkkaar. Waaw, képp ku bëre lu muy daanu ci wax, bëre bàkkaar. Képp ku bëre bàkkaar, safara moo gën a yey ci yow. Waaw. Moo tax al imam Malik rahmatullah alayhi doon na wax mu ne: kasratul kalaam la tujad illa fi nisa wa duafa. Wax ju bëri, wax ju bëri, wax ju bëri, ñu nam wax ju bëri, wax ju bëri joo xamante ne amul njëriñ. Mu ne wax ju bëri, wax ju bëri doo ko fekk lu dul ci jigéen ñi, wa duafa, ak góor yi nga xamante ne ñoom dañoo faible, waaw, dañoo lompoñ. Waaw, moo tax góor du bëri wax lu dul ci wax joo xamante ne amaan na yan fa, imma da koy jëriñ moom wala mu jëriñ keneen. Waaye kalaam nii, wax wax nii, Imam Malik mu ne doo ko fekk lu dul ci jigéen ñi ak góor yi nga xamante ne ñoom dañoo faible, seen biir dañoo faible, ñoo faible trop sax, ñoo lompoñ. Muhammad ibn Ajlan rahimahullah doon wax mu ne alkalaam, mu ne wax boo ko settante ne daal wax ñeenti kese la. Wax Ñeent kese la. Mu ne imma zikrullah, tudd Yàlla, wala qiraatul quran, wala jàngal quran, wala mu ne tasal an ilmin fa tuxbar bi, nga laaj ci xam-xam ñu daal la koy laaj ci xam-xam ñu daal la koy wax, wala boog an tatakallam bi ma yaanika min amri dunyaak, wala boog nga wax ci loo xamante ne amal na la njëriñ sa wàllu àdduna. Jeex na. Leneen lu dul loolu, boo ko setantelee tuuti, fi mu mën na jëmee boromam foo xamante ne du baax. Ko mu ne fal yaqul xayran, na wax yiw. Mu ne wallahu jalla wala yaqul wa qulu qawlan sadida. Al qawlu sadid, qawlu sadid, ahlul ilm duñu wax mooy wax joo xamante ne al muwaafiq lil xaq aw al muqaarib lahu, wax joo xamante ne dëgg la. Wa qulu qawlan sadida, boo leen di wax na ngeen wax wax joo xamante ne moom xaq dëgg la ci lépp, wala al muqaarib lil xaq, wala boog dëgg la gën a jege. Waaw. Wal kalaamul xayr bëri na façon lu mel ni lan: at tasbix, tahlil, takbir, qiraatul quran, zikr, wal amru bil maaruf, nahy anil munkar. Bi maanaam wax ju baax dafa bëri façon. Subhanallah ngay wax, alhamdulillah, la ilaha illa allah, wallahu akbar, digle lu baax, tere lu bon, taalim, jàngale xam-xam, al islam, fekk ñu féewaloo, nga jéem nga jubóole leen. Kul kalaam fi ridallahi jalla wala fa innahu xayr. Bépp wax joo xamante ne fi ridallah, dafa Yàlla gërëm na ko, ma dalay indil ngërmande Yàlla, fa huwa xayr. Loolu wax ju baax la. Loolu tax mu ne Yàlla, loolu tax Yàlla mu ne azza wa jal: la xayra fi kathirin min najwaakum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna annaas. Maanaam nit ñi, Yàlla mu ne lu bëri seen deewaale, li ñuy dee lu bëri seen deewaale, yiw amu ci. Yiw amu ci lu dul man amara bi sadaqatin, lu koy digle bi sadaqa, aw maaruf wala lu baax, aw islaax bayna annaas, wala baaxal diggante ay doomu aadama. Mu wal kalaam, mu ne wax laa yukallifu kathiran, fa huwa laysa mislan as-salaa wa siyaam wal jihaad. Fa tax mu wax nekkul comme, mu ne wax laajul coono, wax laajul coono bu rëy, deful laajul effort yu bëri, comme lan, comme julli wala woor wala yeneen, ngir yooyu dafa aajow lan de ay dafa am coono bi ci nekk, mais wax diisul, jafewul. Loolu ci loolu la wax mu ne doomu aadama mën na an takula xayr wa anta jaalis, muttaji, raakib, marche, fépp foo nekk mën nga wax lu baax. Da nga yëg ci oto, yaa ngi dox, yaa ngi tëdd, yaa ngi soonu, xaal boo mënti nekk, jàppal ni tastati an taqula xayran, am nga, mën nga wax lan, mën nga wax lu baax. Waaw. Mu ne fal badan yataab min at-taa, mu ne yaram day sonn ci topp Yàlla. Naam, yaram dafay sonn. Boo doon julli fii da ngay sonn, boo bëggoon julli fii ba 2 heures de temps da ngay sonn. Waaye mu ne walakin lisaan la yataab min al kalam, làmmiñ du sonn comme cëri ni muy sonne ci wax. Kon mu ne soxlaalal sa làmmiñ ci lan? Ci wax lu lay jëriñ, ci wax lu lay jëriñ. Wa qawluhu aw liyasmut, wala nga noppi. Fal yaqul xayran, waxal wax ju baax, munoo ko wax kon noppi. Ci loolu la borom xam-xam di wax. Kon boog dañuy déggee ci yonent bi lu mu wax fii alayhi salaatu wasalaam, kon amul lan la nekk ci diggante bi, déedéet. Kon amul lu nekk ci diggante bi. Waaw. Kon imma nga wax ju baax, imma nga wax ju baax, imma nga wax wax ju baax, wala nga noppi. Amul lu nekk ci diggante bi. Amul wax joo xamante ne dafa nekk ci diggante bi, déedéet. Ida lam yaqul xayran fa innahu yasmut min ajli an yaslam. Mu ne boo mënul wax wax ju baax, uskut, noppil ngir nga mucc.
Inna rajul la yatakallamu bil kalima laa yara biha ba'san la wax. Ci beneen xadis, ma laa yatabayyanu fiika, ne doomu aadama dana wax léeg-léeg benn wax joo xamante ne laa yara biha ba jàppewu ne lii lu léger la rek, amul solo. Waaw, moo tax nit ñi di war ragal Yàlla ci nit ñi dañuy génne seen làmmiñ, parce que la leen di wax fii, ku koy xalaat bu baax tuuti balaa ngaa wax da nga xalaat lu bëree bëri bëri. Inna rajul la yatakallamu bil kalima laa yara biha ba'san, jàpp ne lii amul baas, la baas ay graw, mooy grawul rek, wax ji graw xaaral mu wax. Ci benn xadis mu ne la maa yatabayyanu fiiha, mu ngi wax wax ji waaye leer lu ko de, moom day wax rek. Waaw, yazillu biha fi nnaar ab'ad min al mashriqi wal maghrib, fi nnaar safara. Waaw, wax jooju dana ko nërmeel biir safara. Wax jooju mu wax la yara biha ba'san, wax jooju mu wax lam yatabayyan leerluwul, dana ko nërmeel biir safara lu gën a sore diggante penku ak sow. Kon fal kalaam xatir, kon wax nekkul lu oyof. Doomu aadama na contrôler bu baax li muy wax, na contrôler lu baax lu mu wax. Ci loolu la Ibn Mas'ud doon wax mu ne wallahi alladi laa ilaha illa huwa ma axaqu am, dafa waat ci Yàlla ni amul lenn lu gën a yell bi tuuli sijn min al lisaan, amul lenn lu gën a yell ci ñu daal di koy tëj lu yàgg lu tolloog làmmiñ, dee ko tëj, dee ko tëj. Waaw, buy wax ñëw rek fa nekkul xayran, nekk xayr. Loolu tax ngay dégg léeg-léeg nit ñi di wax làmmiñ Yàlla da ko wutal lan ay bëñ, ñu daal di koy téye ay bëñ, gannaaw ba ay tuñ yëpp, pour rek ngir lan, balaa moo wax rek, balaa kalima di génn rek, na borom seetantal bu baax li muy wax. Waaw, ci loolu la borom xam-xamee yi di wax ndax wax ju yiw, wax ju baax ak noppi ban moo gën? Wax ju baax ak noppi ban moo gën? Dafa wax ci lu bëri bëri. Looloo tax kenn ci salaf dégg musoon na toog dégg ñey nafar ci ay wetam, ay taalibe di nafar ci wetam ci noppi wala wax, ba ñu dëppoo ni noppi moo gën wax. Mooy leen déedéet, waaw, wax ju baax moo gën noppi, ngir noppi mu ne ngir nit ki moom bu noppi moom dong moo ci jëriñ. Waaw, waaye am naa wax ju baax da koy jëriñ moom, mën na tamit jëriñ keneen. Su'ila Abdullah ibn Mubarak, ñu ko mos laaj ci Luqmaan lu mu waxoon doomam. Luqmaan dafa waxoon doomam ne ko in kaana al kalaamu min fidda fa sukuutu min zahab. Luqmaan dafa waxoon doomam ne ko in kaana al kalaamu min fidda fa sukuutu min zahab. Ñu ne ko wax jooju lan lay firi? Mooy bu nekkee al kalaam min fidda, bu nekkee wax xaalis la, xaalis, matière xaalis, kon noppi lan la? Wurus la. Kon noppi or la, noppi or la. Fal kalaam fidda. Mu ne in kaana al kalaam bi taatillah, dafa wax mu ne in kaana al kalaamu bi taatillah fidda fa sukuutu an al masiya zahab. Waaw, zahab. Waaw, bu nekkee wax ci lu neex Yàlla, ci topp Yàlla, loolu xaalis la. Kon wax bu nekkee wax lu baax ci topp Yàlla, loolu fidda. Kon sukuut anil maasiya, lu mu la wax mooy sukuut anil maasiya zahab. Kon noppi ci ñàkk ci wax wax ju baaxut, fidda, loolu wurus la, bi man loolu moo gën am valeur. Ci loolu ñenn ci salaf ñu wax ñu ne ba léegi ci wax wala noppi, ñu ne doomu aadama buy wax Lépp rek ngir tamit nit ki moom mu sàmm tamit lan gannaaw bi muy wax wala gannaaw bi muy nopp, mu sàmm tamit lan, mu sàmm tamit lan ixlaasam. Waaw, mooy buy def tamit nay def ngir Yàlla. Loolu mu ne kaana rajul, bu nekkee doomu aadama moom yuxaddisu nnaas fa ajabahu xadisahu falyaskut, wa in kaana saakitan fa ajabahu sukutahu falyatakallam. Maanaam doomu aadama bu nekkee moom mu ngi ci wax, mu ngi ci wax yiw, mu ba ci biir ma wax ji yéem ko, waxam yéem ko moom, waaw, li muy wax yéem ko, falyaskut, na dagg waxam mu daal di noppi. Amma bu nekkee ne mu ngi ci sukuut ba sukuutam yéem ko, bi tuuli sukuut, fal na bàyyi lan, na bàyyi noppi bi mu daal di wax. Waaye al muhim ne fa innahu yasmut, leen ti wax aw yasmut, ngir dafay noppi ngir mu mucc. Wallahi gis nga mucc tollul ak dara, mucc tollul ak dara. Moo tax doomu aadama lépp lu mën def ba mucc ci làmmiñam fal yafal, na def. Waaw, ngir leen ti waxoon kat bokk na ci lu gën a bëri luy dugal nit ñi annaar lan la nekk diggante ñaari lan ŋaam yi ak la nekk diggante ñaari tànk yi, làmmiñ ak pëy. Aksar maa yudxilu nnaas annaar, lu gën a bëri luy dugal nit ñi safara làmmiñ, seen làmmiñ ak seen pëy. Te borom bi di ñu wax tey jii tey làmmiñ dafa am shahwa, bànneex ci comme pëy nu mu amee shahwa, làmmiñ dafa am shahwa. Moo tax nit tey jii tey am na nu muy ubbee, am na nu muy ubbilee boppam wax, nga wax jooju da ciy bànneex, donte wax jooju nekkul wax ju baax, waaye dafay nekk plaisir ci moom ci wax, daf ci am plaisir, donte wax jooju nekkul wax ju baax. Waaw, plaisir boobu mën na ko yóbbee nag ci loo xamante ne moom mën na ko jural ay musiba yu bëri bëri bëri. Mooy fa ida nataqa fa in kaana xayran ganim wa in kaana sharran halak. Wa aktharu ma yasdur min al insan xususan min ma al ghafla wa da'f al iman kalaamun sayyi. Mooy lii, mooy doomu aadama yi boo seetante lu gën a bëri luy génn ci moom ci jamono boo xam ne dafa sàggan, parce que ghafla dafay dal ñu ñëpp lay dal. Waaw, ghafla ñëpp lay dal, da'ful iman tamit ñëpp lay dal. Léeg-léeg da ngay nit ki léeg-léeg fa ngay gisee, fa ngay yëgee sa bopp tey ci ngëm, soo mën nga cee bañ yëg, mën nga bañ yëgee sa bopp noonu suba wala gannaaw suba. Waaw, nay sàmmoon ni ngay sàmmoonteeg yenn mbir yi tey, mën nga bañ sàmmoonteeg noonu suba suba. Fa jamono boobu dafa war ci yow nga moytu bu baax a baax, ngir jamono yooyu boo moytul rek, jamono bi nit ki di sàggan ak jamono bi nga xam ne nit ki moom doof moo nekk ci moom, lu gën a bëri lu génn ci làmmiñam lu baax. Fal yaxdar, nit ki na moytu bu baax. Qaala mu ne wa aktharu ma yasdur min al insan xususan ma al xafla wa da'fi al iman kalaamun sayyi. Lu ëpp ci luy bàyyeekoo ci doomu aadama ci jamono bi muy sàggan wala jamono bi nga xamante ne moom imaanam mu ngi noonu ci suuf la jëm, jëmul ci kaw, kalaamun sayyi wala fudul al kalaam. Imma kalaam sayyi, leer na lii moom sayyi la, moom dafay ne lii moom dafa ñaaw, wala fudul al kalaam, wala wax joo xamante ne amul benn njëriñ, desitub làmmiñ la, fudul kalaam la faidata fii, amul benn dugg, amul benn njëriñ. Wa lihada qala nabi sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha kariha lakum thalathan qiila wa qaala idaat almal wa kasratu sual, qiila wa qaal wa idaat almal wa kasratu sual. Ni Yàlla dafa sib, bi maanaam yii dafa xaram, dafa xaram, kariha bi maanaam lii dafa xaram. Ñetti mbir bi si jiitu, qiila wa qaal, wax na fii, wax nañ lii, wax nañ li, dugg na daal. Waaw, moo tax mu ne fa inna Allaha kariha lil Muslim an yashtaghil bi qiila kaza wa qaala fulan kaza, na kii wax na li, kii def na li, rawatina jamono ji. Waaw, Rawatina jamono ji moom, nit ki bëri na li muy wax, mooy bu moytul rek dafay dugg ci yonent bi lu mu waxoon: inna rajula yatakallamu bil kalaam maa yatabayyanu fiika. Nit ki mu ngi wax ay wax yoo xam ne mu ne waa ji dana wax wax joo xamante ne maa yata leer lu ko. Waaw, ay xabaar yu lay dikk, xabaar jamono dafa bëri xabaar, internet bi, net bi, xabaar guddeeg bëccëg, foo xabaar bu nekk nga jot. Waaw, boo bëggee nag xabaar boo jot nga dal ci am nañ ci commenté, da nga wax la nga xam, da nga wax la nga xamut. Waaw, da nga wax la nga xam, da nga wax la nga xamut. Moo tax doomu aadama yux da ngay gis nit ñi wala doomu aadama bi yuxsi aqwaal annaas, dafa yittewoo waxu nit ñi, yittewoo waxu nit ñi. Mu ne wala kalaam char, wax ji nga xamante ne moom lan la, dafa bon. Ngir waxoon nañu sànq ñi am na wax joo xamante ne lii moom kenn du werante ni lii dafa bon. Mooy wala kalaam lan achar, misl al ghiba, jëw, wa namima, rambaaj, saaga, wax ju ñaaw, waxu mboosóor, seede mboosóor. Yii da nga koy gis ci nit ñi bu baax a baax a baax, da koy gis ci nit ñi bu baax a baax a baax. Te yëpp ay kabair la. Fal xiiba, xiiba kabira la. Waaw, an namima kabira. Waaw, jullit nga wax ko wax ju ñaaw, jullit nga wax ko wax ju ñaaw wala dafa xaram. Waaw, nga wax ko wax ju ñaaw dafa xaram. Seede ay mboosóor dafa xaram. Waaw, waxu mboosóor kazalik. Wa a'zamu dhalik ashirk billah, ashirk billah. Gis nga doomu aadama bëre wax, kalaam bu bëre mën na yóbbee nit ki mu tàbbi ci shirk, te wallahi du ko xam, te wallahi du ko xam. Mën na tàbbi ci shirk te du ko xam, ngir am nay alfaaz, ngir am nay alfaaz yoo xamante ne tey jii tey min anwaa'i shirk, dafa bokk ci shirk bu ndaw. Te léeg-léeg loolu la tax ñu koy wax mooy ñan, mooy lan, mooy ahlu tab ñi nga xamante ne yahtamuuna bi tawxiid li ñuy wax de, ñi nga xamante ne yahtamuuna bi tawxiid, bu ñuy teewoo tawxiid bu baax a baax. Léeg-léeg boo moytul am na ay mbir yoo xamante ne am na ay baat yoo xamante ne shar'an dafay jam tawxiid. Doomu aadama mën na wax te du ko tey, mën na ci wax loo tax mu lim yu bëri bëri. Loo tax mu ne qawluhu ba léegi aw li yasmut min anna samt raaxatun wa najaat. Noppi, yaa ngi noppal sa bopp. Jamono bi nga nopp, yaa ngi noppal sa bopp, yaa ngi noppal sa bopp, yaa ngi muccal sa bopp. O balaa ngay soxlaal sa làmmiñ ci yenn wax yi, soxlaal sa làmmiñ ci zikr, ci tudd Yàlla. Waaw, loolu moo ëpp faayida foofu, loolu moo ëpp faayida foofu. Waaw, ay baat kalimataan xafifataan ala lisaan thaqilataani fi lmizan xabibataan ila arrahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Mais doomu aadama dafa war a góorgóorlu di bëri li muy tudd Yàlla, war a góorgóorlu bëri li muy tudd Yàlla, tàmmal làmmiñam tudd Yàlla, waaye mooy tondiku waxu mboosóor, waxu mboosóor, waxuñu nag ay wax yu bon, mais loolu moom kenn waxal ko. Bañ a perte temps ci loo xamante ne amulu ko njëriñ, bañ a perte temps ci loo xamante ne amulu ko njëriñ. Wallahi gis nga doomu aadama bu doomu aadama rëccu rek moo koy xam, parce que benn wax, benn wax, benn wax mën na sauver doomu aadama, benn wax, walla benn wax mën na sauver doomu aadama. Kon doomu aadama, kon nit ki ñaata ci ay wax la bàyyi, te benn mën na ko sauver, benn wax mën na ko sauver.
Ibnul Qayyim dafay wax mu ne waa Araaf, ñi saar ba Yàlla tudd ko saar Araaf, lan mooy seen mbir? Ay nit la yoo xamante ne seen xasanaat, xoolal, ay nit la yoo xamante ne seen xasanaat ak seen sayyi'aat ñoo toll bi xikmatillahi jalla wa ala. Seeni jëf yu baax ak jëf yu bon yi ñoo tolloo. Lan ngay jàngee ci loolu yaa Ibnu Qayyim? Lan ngay jàngee ci loolu? La ngay jàngee ci loolu mooy xoolal, am na nit ñoo xamante ne ëllëg yawmal qiyaam Yàlla da leen di àtte seen xasanaat ak seen sayyi'aat yem. Kon kooku lan mooy mbiram? Law takallama bi kalima benn la naja, dafay mucc. Kon kooku xoolal dundam yépp, xoolal, kon kooku xoolal dundam yépp, bu yokkoon ci dundam benn tasbiix mu mucc. Bu yokkoon ci dundam benn tasbiix, benn subhanallah, benn bu ci yokkoon benn la najaa, dafay mucc. Waaw, bu bàyyi woon, xoolal, bu bàyyi woon benn kalaam fii benn, bu bàyyi woon benn kalaam fii tamit, wax ju ñaaw, bu ci bàyyi woon benn mu mucc. Waaye loolu yóbbee na waa bi xikmatillah, loolu yóbbee na nit ñooñu seeni xasanaat ak seeni sayyi'aat daal di yem. Kon loolu tamit nit ki da nga jàngee ba léegi mooy laa tahqiranna shay'an min al ma'ruf, bul xeeb dara ci yow. Waaw, bul xeeb dara ci mbaax, bul xeeb dara ci mbaax. La Yonent bi wax alayhi salaam, bul xeeb dara ci mbaax, donte da ngay lan dajeeg sa mbokk jullit bi wajhin taliq, ci kanam bu leer, kanam bu ubbeeku, xasana la. Ndax loolu kanam bu leer ak lan mbaax moomu ak mbaax tudd Yàlla, ban moo gën? La shakk bu nekkee bu ci wet yoo ko mën xool yépp, loolu moom moo gën. Mu ne fa ida takallamta bil kalaam sayyi lam tatamakkan min tadaarukihi wa raddihi. Wax ju naka su dul noonu, boo ko génnee sa làmmiñ, xalaas jeex, mënoo koo delloowaat, mënoo koo delloowaat. Wax ju fexe ba génn. Moo tax wax léeg-léeg wolof dafay wax ay wax yu bëri ya nga xamante ne nag boo ko xoolee dafay nekk wax yu jub. Mooy wax moom balaa nga kaa wax seetantal ko bu baax, ngir bu génnee rek jeex na, amatul lan, amatul del, mënoo ko delloowaat. Walakin ida mu ne, waaye loolu tax mu ne la qabla an tatakallam fa, mu ne waaye balaa ngay wax yow sa làmmiñ yaa ko contrôlé. Mu ne balaa ngay wax, avant ngay wax, sa làmmiñ yaa contrôlé. Fa yakunu sukut jamono afdal, jamono boobu wax moo gën fuuf ci noppi, moo gën fuuf ci wax joo xamante ne gërëmuñ ko. Moo tax wa haadi qaida, mu qaida ij'alha ma'aka da'ima, ne lii règle la, na nekk ak yow daimun abadan, na nekk règle bi nga xamante ne yow noonu ngay demee. Waaw, balaa ngay wax seetantal bu baax la ngay wax, balaa ngay wax seetantal bu baax, ngir wax yàq na lu bëri bëri bëri. Wax yàq na lu bëri, yàq na ay diggante jëkkër ak jabar, tas na quartier, tas na sax dëkk. Wax, waaw, kalaam, wax dafay tàkkal sax dëkk. Am nay dëkk yoo xamante ne tàkk na, ay wax moo ko indi, ay nit di wax. Waaw, kon ida aradta an tatakallam unzur fil kalam, boo bëggee wax xoolal bu wax la ngay wax. Ngir fal muslim nag, jullit ba la nekkul jikko lu mu bëgg wax rek wax, lu bëgg wax rek wax la, loolu nekkul xuluq, loolu nekkul jikko ju baax. Fa nekkul awwala, nekkul xuluq bu baax, wa sa tamit nekkul aql, nekkul xel. Loo bëgg rek wax wax, déedéet. Waaye nit ki moo tax mu ne boo bëggee wax xoolal bu baax la ngay wax. Wax léeg-léeg Wax léeg-léeg da ngay gis boroom xam-xam yi di ci wax ay wax yu bëri bëri bëri. Wax léeg-léeg mën na nekk sax dëgg, waaye du place pour ñu wax ko foofu. Waaw, wax léeg-léeg mën na nekk dëgg, li xaq la, waaye mën na nekk wax jooju yéexee ko, mën na nekk wax jooju yéexee ko mooy gën fuuf wax ko ci place am, wax ko ci waxtu boobu. Mën noonu tamit wax jooju place bi ñu ko war a waxee du place boobu lañ ko war a waxee, beneen place lañ ko war a waxee. Mën na wax ju ba dëgg la, mais beneen wax duñ ko war a waxee du waxtu bii, wala beneen place bi ñu ko war a waxee du place bii. Waaw, loolu. Ba ci digle lu baax ak tere lu bon. Bu nekkee digle lu baax dafa war a, bu nekkee tere lu bon, da ngaa jóg pour tere lu bon, ba tere lu bon loolu indi lu gën a bon. Jamono boobu charan diñu wax bul tere lu bon. Waaw, bul tere lu bon. Waaw, waaw. Bu nekkee nahyuka anil munkar yajurru munkaran a'zam, fa jamono boobu tere lu bon bi ngay tere lu bon lu bon la. Jamono boobu sa tere lu bon boobu munkar, parce que mu ngi indi lu gën a bon. Loolu moom dañ ci joxe ay misaal yu bëri bëri ba inkaar munkar. Loolu tax wax joo xamante ne léeg-léeg wax imma mu nekk wax joo xamante ne ci bizaat, ci jëmm ji, wax ji wax ju baax la, subhanallah, alhamdulillah, comme ñu waxoon xiraat bu baax la. Imma mu nekk wax joo xamante ne dafay yóbbee ci lu baax, wax joo xamante ne dafay yóbbee ci lu baax. Waaw, loolu tamit nit tamit na xool naka la koy waxe, naka la koy waxe. Wala wax joo xamante ne moom lu bon la, wala boog dafay yóbbee ci lu bon. Almuhim, li ñu wax fii qaida la boo xamante ne bépp jullit da ko war a demee, mooy falyaqul xayran aw liyasmut, ngir mucc. Ngir tey ji tey doomu aadama ku nekk mucc la bëgg de. Waaw, ku nekk, nit ku nekk la la war a yitteel mooy yow na ngay muccee. Waaw, waaye kenn warul nangu tey jii tey ay doomu aadama di la dugal ci lan, ci naka sudul noonu. Waaw, ngir am na loo xamante ne ci kan lay dellu? Ci nit ki rek lay dellu, du dellu ci keneen ki. Waaw, ci nit ki lay dellu, mais du dellu mukk ci keneen ki. Kon loolu la wax moo jëm ci falyaqul xayran aw liyasmut. Mu ne summa qaal man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fala yu'zi Jaara, fala yu'zi Jaara, wala fal yukrim Jaara, fala yu'zi Jaara. Loolu moo dikk ci Buxaari ak Muslim, loolu moo dikk ci Buxaari ak Muslim. Fal yukrim dayfa, loolu ci inda Muslim. Moo tax mu ne wal jaar, kan mooy dëkkandoo? Képp ku gëm Yàlla ak bi na nga teral sa dëkkandoo ak na nga teral gan. Loolu tax kon ñaari mujj yi waxoon nañ ni loolu mu ngi jëm ci àqu doomu aadama bi. Amma fal yaqul xayran aw liyasmut, loolu ci àqu Yàlla la jëm. Fal ikram, teral boobu ci ban anam lay amee? Teral naka la ñuy terale? Naka ngay teralee sa dëkkandoo? Wala fii da nga soxla xam ñaari mbir. Da nga soxla xam, waroon dañu fi da ngay soxla xam ay mbir. Da nga soxla xam man aljaar mooy kan, dëkkandoo mooy kan awalan ba pare. Kan mooy sa dëkkandoo? Benn. Kan mooy dayf? Kan mooy gan? Ak tamit al ikram tamit mooy lan? Ak lan la ñuy tuddee lii ikram la wala lii du ikram? Waaw. Borom di ñu wax ni al ikram ci doyf wala ci dëkkandoo, loolu ci fan lay dellu? Loolu dañ koy delloo ci urf, ci aada nit ñi. Bi maanaa sharia ñëwul di tënkal di wax nit ñi lii mooy ikram, forte nga reyal ko ganaar wala forte nga jëndal ko boisson wala wala wala. De sharia tudd loolu, maanaam loolu mu ngi dellu ci urf nit ñi. Am na mbir yoo xamante ne Yi sharia da ko delloo ci nit ñi seen aada ni ñuy dundee. La nit ñi jàppee teral Sénégal, loolu mën nañ ko mooy teral. Nit ñi mën nañ jàppee benn mbir fii teral, nga dem beneen dëkk duñ ko jàppee lan, duñ jàpp loolu ikram la. Waaw, moo tax al ikram loolu mu ngi dellu ci urf nit ñi, loolu mu ngi dellu ci nit ñi ñoom lan la ñuy dëppoo ni lii jàpp ah kon lii kon teral na ko, kon loolu teral la. Fal jaar mu ne dëkkandoo huwa man yujaawiruka fi l maskan wal mazra wal masna wal matjar lahu xaq fi kitab wal ijma. Wal jaar lahu xaq min al xuquq al ashara al madkura fi l aya bi. Mu ne dëkkandoo mooy képp ki nga xamante ne moom da ngeen dëkkaale, da ngeen dëkkaale ci lan, ci kër wala ci tool wala ci bérébu liggéeyukaay wala lool. Huwa al mulaasiq, al mulaasiq fi daari sukna, loolu mooy taarif bi nga xamante ne mooy al ashmal. Huwa al mulaasiq fi daari sukna. Ci loolu la borom wax ñu ne léeg-léeg mën nga gis ku la jege. Ba boo xoolee tey jii tey comme ni ñuy tabaxee jamono ji, tabax façon yi ni ñuy tabaxee jamono ji, mën nga gis koo xamante ne moom al qarib ku la jege du sa jaar, mën nga gis comme al baid boo xamante ne mën nekk sa jaar. Bal ahadis yi nga xamante ne ñëw na di taxdiid jaar dëkkandoo, fal ulama dañu wax ne ahadis yooyu bu ci nekk borom yi jam nañ ko ci wéram, ngir am na ahadis yu bëri yu ñëw ñuy taxdiid dëkkandoo. Dëkkandoo mooy 40 kër fii wala fal ahadis yi ñëw yëpp wérul. Ci loolu la borom xam waxee ba léegi kon dëkkandoo ba léegi tamit diñ koy delloo ci lan, ci orf. Nit ñi lañ jàppee dëkkandoo, loolu mooy dëkkandoo. Nit ñi ña nekk ci benn gox, ci benn dëkk, la ñu jàppee kii sama dëkkandoo la, kële du sama dëkkandoo, nit ñi dëppoo ci, loolu mooy dëkkandoo. Loolu mooy dëkkandoo. Kooku nag dafa am àq, dafa am àq. Waaw, mooy lan? Mooy sa jaar, mooy fala yasdur minka fi xaqihi ada bil qawl wala bil fi'l. Sa dëkkandoo bu mu bàyyeekoo mukk ci yow lor, du lor ci wax, du lor ci jëf. Waaw, dëkkandoo nit ñi dañ koy sàggan, mais kenn war ko sàggan. Yonent bi alayhi salaam mës nañ ko wax, ñu ne ko inna fulaana, ndaw jigéen bii de moom taqumu, dafay qiyaamu layl, dafay julli guddi, di woor bëccëg, di saraxe tamit lu bëre, waaye làmmiñam dafay lor ay dëkkandoom rek. Mu ne kooku de yiw amu ci moom, hiya fi naar, mu ngi safara. Waaw, mu ngi safara. Moo tax gis nga da lay delluwaat ba léegi ci lan, ci lan, ci wax. Day delluwaat ba léegi lan, ci wax. Xoola, day julli guddi, loolu ko safara waaw, day julli guddi, bëccëg day woor, day saraxe. Mu ne yonent mu ne kooku laa xayra fiiha, hiya fi naar, mu ngi safara. Ñu ne ko inna fulaana, diw moom de dafay julli jigéen, ñu ne ko am na beneen, ñu ne ko beneen jigéen a ngi nii de moom dafay julli lan, waxtu juróom lay julli, woor ramadan, lu muy saraxe ay comme ay genre beñe yu ndaw, amul bëri, amul solo, waaye dëkk na mi mucc nañ ci làmmiñam. Waaw, mu ne kooku hiya fil janna, mu ngi aljanna. Mu ne wal mu ne gis nga Allah almustaan, bul lor sa dëkkandoo. Mu ne laa bil qawl wala bil fi'l, du ci wax du ci jëf. Lan la ci teg? Mu ne wal qawl ashad wa anka. Mu ne wax, xoola, lor ci wax, lor ci wax moo gën a garaaw foofu lor ci jëf. Parce que léeg-léeg wax lu mën def sax, wax jam bi mu mën a def, lu mu mën a def tey jii tey kii sax mettit bu mu mën a bàyyi, léeg-léeg jëf sax mën a ko bàyyi. Waaw, moo tax wax dafa garaaw. Waaw, wax mën na wax, nit ki mën nañ ko wax benn wax, wax yooyu des ci moom ay sanawaat wala naam. Nit ki mën nga ko wax benn wax tey ji tey, wax boobu des ci bopp bi ay ati at mënu ko fàtte.
Moo mu ne fa innaka law aatayta jaarak aw gayrahu maalan kathiran lakinnaka takallamta fi xaqihi bi kalimatin sayyi'a fa inna hadihi kalima sayyi'a tajrahu. Mu ne sa dëkkandoo bu nekkee da nga koy defal lépp, da nga koy jox alal, jox ceeb, jox diwlin, defal ko, defal ko, waaye danga waaye ànd ak loolu léeg-léeg nga wax ko wax ju bon, moo ne wax jooju da koy gaañ. Doon defal nga ko, wax jooju da koy gaañ. Wala ataytahu ma ataytahu min al maal, ak lan ka mënti defalal ci alal, wax jooju da koy gaañ. Waaye amma al kalimatu tayiba fa innaha tuassiru fihi xayran wa mahabbatan lak walaw ma ataytahu maal. Waaye mun am ma wax ju baax, loolu njeexintal bu mën def ci moom mu bëgg la, doonte defaloo ko lan, doonte yëkkati woo lan alal daal di koy def, doonte yëkkati woo alal daal di koy jox. Wal kalaamu tayyib lahu taasir wa lahu faida. Waaw, naam. Mu ne gis nga wax ju baax, ba léegi ñu ngi ci wax ju baax, ba léegi mu ngi ak ñun ci wax ju baax. Mu ne gis nga wax ju baax dafa am taasir, dafa am jeexint bu baax ak bëri njëriñ lool. Waaw, aksar min taasiril maal. Mu ne gis nga wax ju baax njeexint bu mën def alal sax mu alal sax mënu koo def, alal sax mënu la ko def, alal sax mënu ko. Fal yukrim Jaara, mu ne yashmal al ikram bil qawl, ci wax, wa hada wal asal wal anfa, moo gën a yomb ak tamit moo gën a yomb ak moo gën a njëriñ. Waaw, an takun lahu lan al kalam tayyib, tusallim alayhi, boo ko rombee nga daal di koy nuyu, taruddu alayhi salaamahu ida sallam alayk, bu la nuyee nga daal di koy fay. Wa yashmal lan al ikram lan bil fi'l, da ciy dugg ba léegi lan teral ko ci jëf, ci ngay am loo koy jox ay cadeau, wala boo ko mënee sarax nga daal di koy sarax bu nekkee mu dafa soxla, ngay faj ay aajoom bu nekkee dafa tële. Wa taghuddu basaraka an awratihi wa an ittila al asrarihi, ay ayib yi nekk ci moom, ak lu mu bëggul ñeneen ñi daal di koy xam, nga daal fii sëjj say xef mel ni gisoo ko, bu ko lijjanti bàyyi. Wa aydan tumsik sam'aka an tajassus alayhi, bul jéem a gëstu ay mbiram, jéem a tamit gëstu ay mbiram. Wala tulqi al adha inda baabihi aw fi tariqihi, bul sànni ay mbalit wala lor ci buntu këram wala ci yoon bi muy jaar. Wa takuf awlaadaka an azyati awlaadihi, ba say doom yow, fexeel say doom bu ñu lor moom ay doom. Waaw, min maxaasini islam, islam, l'islam diine bu mot sëkk la, diine bu rafet la, diine boo xamante ne wet boo ko xool rek day gis ni al islam diine bu mat la. Waaw, diine bu mat la. Looloo tax wax ju baax ni mu mënee am njeexint ci doomu aadama, jox ko alal melut noonu, jox ko alal melul noonu. Ci loolu la wax mu ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ne dañul Jibril alayhi salaam di ko dénk ci dëkkandoo, ba mu jàpp ni dëkkandoo sax moom léegi dinañ ko donn, dana bokk ci ñuy donn. Fal jaar xatta al jaar kan xatta al jaar bi nga xamante ne moom al kaafir lahu xaq, ba dëkkandoo sax bi nga xamante ne du jullit, lahu xaq, dafa am àqu dëkkandoo ci lor, waroo koo lor, am na àq. Fa kayfa naka dëkkandoo boo xamante moom muslim jullit la, fa kayfa nag dëkkandoo boo xamante moom jullit la. Waaw, fa kayfa dëkkandoo boo xamante ne moom du jullit rek, waaye am ngeen mbokkoo ba léegi bu dox seen diggante. Waaw, Summa qaal: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyukrim dayfa. Nga teral sa gan. Al ikram waxoon nañ ni loolu moom dafay dellu ci urf. Ad dayf tamit dafay aayoo ñu xam ne dayf mooy kan. Kan mooy dayf? Ad dayf mooy kan? Man huwa dayf? Kan mooy dayf? Ah, ku dayf? Ah, déedéet. Ah, ku wàcc si yow. Man nazala bik rek. Ah, man
Man nazala bika min ghayri baladik.
Min ghayri baladik. Ashma, loolu moo gën a mat. Ad dayf mooy koo xamante ne man nazala bika qasidan laka min ghayri baladik, kooku mooy dayf. Mooy koo xamante ne yow la jublu, si yow la ñëw, yow lay jublu, waaye ñëw wàcc si yow, dafa jublu ñëw wàcc si yow, waaye beneen dëkk la jóge, nekkul dëkk bi nga jóge. Waaw, maanaam ko jógee comme ku jógee Parcelle ñëw fii, ñëw seet si la, ndax kooku day tuddee doyf, doyf la. Ku jógee Parcelle ñëw seet si la fii Malika, kooku du doyf, kooku du doyf. Ku jógee Thiès ñëw jëm ci keneen dajeeg yow, après mu ñëw sa kër. Ah, ku jógee Thiès ñëw masalan kër Mandiaye, après mu njëkk dem kër imam wàcc, après mu ne xam nga seeti imam. Est-ce que demee kër imam doyef la ci imam? Waaye Thiès la jóge? Déedéet, ba léegi. Waaw, ngir moom min xëyri baladik, waaye laysa qasidan lak, du ci yow la jublu ba wàcc tey jii tey. Maanaam moom kii la wàcc, moom jóge na Thiès ñëw wàcc fii, yaa ngi dégg, kër Mandiaye masalan. Après mu ñëw mun a xaaral ma seeti imam. Waaw, maanaam yow du sa gan, ganu diw mii la. Waaw, parce que ci moom Thiès la jógee ñëw wàcc fii. Waaw, waxtu bi jot na ne. Waaw, kon xam naa mën nañ yem fii, bu ñëwatee nukmil insha Allah la ma baqiya lu des ci xadis bi. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.